Salaamaaleykum amis téléspectateurs, salaamaaleykum amis internautes. C'est votre ami chanteur Mao Baldé qui revient avec vous si beneen émission Jugal Fight. Jugal Fight nag, comme ni ma leen ko yàgg waxee, mooy émission bi nga xam ne moo leen di fekk ba seen bërëbu liggéeykaay yi, laaj leen carrément fan ngeen di liggéey ak naka ngeen koy liggéeyee, yee suspense yi nga xam ne mooy nekk si biir marché yi, si biir chantier yi ak fi nga xam ne fa la nit yi di liggéey. Tey nag ñu ngi fii si cité Comico Bambilor, nekk si benn place bi nga xam ne mini marché la sax mën naa ne. Ñu ñëw nar ànd ak suñu benn yaay ji nga xam ne yaay ju am pas-pas, yaay ju am yéene, yaay ju bëri jom, yaay ji nga xam ne ku mën a liggéey la, macha Allah. Kon donc sama caméraman bi, xam naa da ngay ñëw topp ma si biir, ma waxtaan ak moom. Jërëjëf. Salaamaaleykum ami téléspectateur, salaamaaleykum ami internaute. C'est toujours un grand plaisir may ànd ak yéen si seen émission Jugal Fight. Comme ni ma leen ko yàgg expliqué, Jugal Fight émission la bi nga xam ne day ñëw fekk liggéeykat yi ba seen place, génne li nga xam ne mooy nelaw si place yi, yee li nga xam ne mooy njàmbaarte yi nga xam ne moo nekk si place yi. Bon, tey nag dañoo ñëw fii si Comico Bambilor 5. Ins bi ñu ngi si benn place bu ñu naan Sopp Serigne Fallou. Place bi sama benn yaay ju baax bu jàmbaare yor ko, sama yaay ju baax bu jàmbaare yor ko. Encore une fois dama koy wax di ko bamtuwaat. Kii nag mooy mère Fat Bintou. Mère Fat Bintou, dalal ak jàmm si émission bi Jugal Fight. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ci teewaay bi fii ci place bi. Di leen sant, di leen gërëm. Waa, di leen nuyu yéen ñëpp, dal leen ak jàmm.
Jërëjëf mère Fat Bintou. Xam naa suñu première question mooy kan mooy mère Fat Bintou?
Ah, mère Fat Bintou mooy Fat Bintou Diop. Jóge Dakar ñëw commune Bambilor. Waa, dëkk ci fii. Waa, ñëw fii nag, macha Allah. Ñëw fekk fii, macha Allah, teraanga. Fa ma jóge nag, moom amoon naa fa liggéey. Mais ba ma ñëwee ba fii rek xool créer beneen liggéey defaat ko tamit.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Bon, comme ni ngeen ko déggee, nee na Ndakaar lu jóge ñëw fii si Comico di wéyal liggéeyam si njaayu légume bi ak njaayu ndugg bi. Mère Fat Bintou, depuis kañ nga commencé liggéey bi?
Ah, man depuis l'an 2014. Xam naa laa démarré ndax heure année boobu laa toxu si fii. Mais ba mu fiy jógee, boobu maa ngi liggéey Uniparco. Mais comme te fii xawoon na xëcc, booy doog a ñëw moom danga naan dafa sori. Mais boo dëkkee bu yàgg rek danga naan soriwul. Léegi may liggéey Uniparco, di jóg 6 heures du matin di xëy. Mais tout le temps nit ñi waa Gorom dañ naan ma: "Yow, heure bi ngay jóg di bàyyi xale yi, est-ce que wóor na?" Ma xool ba mu yàgg, après ma dem foofu, ma ne leen man daal damay bàyyi. Ñu ne ma lu tax? Ma ne leen fu may jógee dafa sori. Léegi ñu ne ma ak dëkk bu metti bii nàng, ma ne ah, foo ne rek Yàlla mi ngi fa. Léegi nag si laa ñëwee, ma bàyyi foofu ma doon liggéey Uniparco, ma ñëw fii toog ba yàgg rek ma créé, ma xëy rek jël sama paan dem Tëngéej wuti jën. Ba ma ñëwee, leer na waa Gorom ñu ngi may dégg, ma jël sama paan di wër di jaay jën ci kër yi. Léegi ba may jaay ba yàgg, après bu ma ñëwee, sama doom bi di ma jàppale, day jàngee école nag. Mais bu ñëwee, bu fekkee dem na jëndi jën, bu ma ñëwee ñu xaajale ko. Lii man ma nekk kii Gorom di jaay, moom mu ñëw Comico di jaay. Léegi ba yàgg mu ne ma: "Waaye yaay, am nga Comico ay client de." Ma ne ko: "Ah, kon baax na." Léegi mujj bu ma jaayee jën ba yàgg ñu may laaj ndugg, ma ne: "Ah, pourquoi duma si boole ndugg?" Léegi ma daal di ñëw mbaar sama benn mbaar fii si Comico bi di jaay. Léegi ba may jaay ba yàgg-yàgg daal, après clients yi gën a macha Allah kii, ma ne xaaral léegi li may fayee transport saret di dem Gorom matin bi indi bagage 500, retour 500. Léegi man daal dama war a def ma jël magasin ndax moo gën a noppale. Ma calculer chaque jour 1000 francs ndax matin aller retour tamit 500, muy 1000 francs un mois 30 000 la. Léegi ma ne jël magasin moo gën a moins cher. Si laa créé, ma jël magasin toog si di jaay. Léegi bu ma wàccee rek damay tëj. Waaw.
Ah, kon ni ngeen ko déggee, jàmbaar dëgg, jàmbaar feeñ na. Franchement suñu yaay amuñu seen fay ndax seen njàmbaarte ngir seen njaboot. Dañuy yeewu fajar Di liggéey ngir indi, ngir am lu ñu indi seen njaboot. Kon donc mention spéciale à nos mamans, franchement amuñu seen fay. Man actuellement fi may taxaw di wax ak yéen, je suis ému quoi, sama xol dafa tooy billaahi. Mais yaay booy, beneen question bi mooy idée bi fan la jógee quoi, njaay bi nii fan nga inspiré woo?
Ah, idée bi moom du dara, ndax nit foo nekk rek war nga nekk di toog di xalaat di créer. Ndax ba ma doon liggéey Uniparco, dañ ma doon fay par fin du mois. Amaana mënoon naa bañ a bàyyi ndax di xalaat naan ay man sama liggéey bi fan laa jëm, mais damaa xam ne lépp Yàlla la, ndax boo sababloo rek Yàlla jàppale la. Looloo waral lii tey am, ndax ngëm-ngëm la rek. Ndax nit boo bàyyee dara rek ne ay fu ma jëm rek, Yàlla bëggul loolu. Dangay bàyyi di tef tepp tepp ba yureet ñëw. Waaw, loolu rek la.
Ah, loolu moom kàddu Serigne Fallou Mbacké, sama wasila, sama sang, mu doon ki ma bëgg tamit. Nee woon na tepp tepp moo gën yuret, maanaam lépp loo gisee àdduna bi nànk-nànk la. Te nit lépp looy wut da nga si war a ànd ak dal, da nga si war a ànd ak ngëm-ngëm, nga gëm ne tôt ou tard li ngay liggéey ni wala si li nga nekk dina la fay un jour ou l'autre. Waaye yaay booy, est-ce que liggéey bi ngay liggéey doo si am problème ak sa famille, comprend ak say njaboot ak yooyu noonu?
Ah déedéet, liggéey bi moom awma si benn problème. Maa ngi siy sant Yàlla, ndax nit ki fu mu nekk dafa war a góorgóorlu ba du ñaan kenn. Waaw, loolu rek moo tax, mais awma si benn problème, ndax li ma si am rek maa ngi si yor sama njaboot, dimbali si samay mbokk, dimbali si samay an jàmm, dimbali si ñëpp tamit, képp ku soxla, ndax liggéey rek moo wóor.
Dégg ngeen lu mu leen wax encore une fois. Kon toujours jàmbaar mi ngi palaasam, jàmbaar jigéen jàmbaar. Franchement suñu yaay, encore une fois ngàcce ngalaama. Yaay booy, beneen question bi nag xam naa dama lay laaj ban heure ngay faral di yeew ngir uti say marchandise, di uti say ndugg, di ñëw di jaay?
Ah, man dinaa yeewu ay 5 heures du matin, ma jullee fajar ba pare, ma doog a génn dem jëndi jën, dem Tëngéej mala ma aw Kayaar. Waaw, naa yeewu ay 5 heures du matin yooyu. Waaw, ma jullee ba pare rek dem. Waaw.
Ah, heure gor la, parce que 5 heures du matin du n'importe qui moo koy yeewu. Déjà nee nañ l'avenir appartient à celui qui se lève tôt. Te lu ñu gis, maanaam lu ñu jot a seetlu mooy suñu yaay ñooy ñiy njëkk a yeewu si kër yi. 5 heures du matin nañ jóg julli, ñaanal seen njaboot. 5 heures du matin nañ jóg xool lu ñu indil njaboot bi, dem si marché yi, dem si bureau yi, dem fu ne ngir mën a liggéey indil njaboot bi. Kon mention spéciale bi, saa yu may ñëwaat dama koy répéter à tout moment, alhamdulilah, suñu yaay amuñu seen fay. Waaw yaay booy, maanaam njaay bi nii, ndax des fois doo am problème ak clients yi?
Ah, njaay bi, nit moom bu fekkee yow yaa bëgg, yow yaay neexal. Waaw, dinañ si am problème yenn saay nag, mais toujours yow mi nga xamante ne yaa soxla nit ñi ñëw, yow yaay maslaa, dangay boole lu la neex ak lu la naqari. Waaw, ndax boo deful lool rek toujours yaa ngi si problème. Mais yow mi nga xam ne yaa soxla nit ñi, yow yaay maslaa. Boo maslaa rek, am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, même nit lu mu def def def, nga maslaa rek day wàcc. Waaw, loolu la, waaw.
Macha Allah, comme que dégg ngeen ko, parce que c'est toujours difficile avec les clients. Te comme ni ko tubaab waxee, le client est toujours roi. Des fois am na ñuy utiliser expression boobu noonu pour ñëw di malmener seen ñi leen di jaay. Kon donc encore une fois maa ngi lancer un message ñi nga xam ne ñooy clients yi, ñu gën a ànd ak dal bu ñuy jënd, ñu gën a ànd ak compréhension bu ñuy jënd, te xam ne des fois day bëri nit. Comprendre nga, kiy jaay benn nit kese la. Kon boo ko brusqué mën na jum si ay weccit, wala des fois mu wecc la lu manqué. Du question que moom noonu la mel, c'est parce que dafa juum way la coono bi ak xat-xat beeg yooyu moo tax muy mu wecc la wala mu ñàkk la wecc. Voilà. Yaay booy, beneen question bi ñëwaat si mooy est-ce que réellement say njaboot ñu ngi lay jàppale si liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéey di njaay?
Ah waaw, sama njaboot moom ñu ngi siy jàpp bu baax. Dañuy jàng sax, mais heure bu ñu jàngiwul dañuy ñëw ci place bi jàppale ma. Te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, macha Allah, weekend bi ku ci jàngiwul tamit da ngay ñëw jàppale ma, ne ma yaay noppalul. Loolu tamit maa ngi leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax. Ñu ngi may jàppale bu baax a baax.
Ah, alhamdulilah. Kon donc mën nañ ne doom yooyu noonu moom macha Allah, parce que ku si am sa ñaanu wayjur, moo xam bu góor nga, moo xam bu jigéen nga, noo jàppale di nga arrivé, ndax ñaanu wayjur bal la si doom. Bunt booy waaj a fëgg, waxuma la booy fëgg de, mais booy waaj a fëgg day yàmbal ak ubbeeku, macha Allah. Kon donc képp kuy doom, encore une fois émission bi yamul dong si yee li nekk si liggéeykaay yi, mais tamit pour joxaale conseil ñi nga xam ne ñu ngi toog seen kër.
Surtout sama moroomu xale yi, sama moroomu ndaw yi, gën leen defar seen diggante ko seen waajur. Yaay, yaay lu ne la. Encore une fois, àjjana moom mi ngi si suufu tànku ndey. Kon donc lépp loo ne mën si dimbale seen yaay, dimbale leen ko. Baay itam, boo déggee barke baay a tax na bàyyi ree sa bay da mën a bëri. Kon donc encore une fois, gën leen defar seen diggante ko seen waajur. Ok, jërëjëf yaay booy. Léegi tey ba xam njaay bi rek nga yem?
Njaay bi, waaw, njaay bi genre maanaam kii la rek, mini marché. Te mini marché moom, lépp lu jigéen di soxla rek, man si laa yëngu. Waaw, ndax maa ngi jaay tamit ginaar. Waaw, damay jaay ginaar, dafa jeex ndax fan yi ginaar amul. Boo xëyee li nga indi rek day teel a jeex. Ginaar tamit dama ko boole, damay élever ginaar. Di jaay ginaar ak nen, waaw.
Macha Allah. Ah, dégg yéen a ko déggandoo, lii moom amul fenn. Sama yaay day jaay ginaar, sama yaay day jaay légume, day jaay tomate, day jaay jën, lépp lay jaay. Franchement, mention spéciale à toi. Man moom jom bi nga am nii ak pas-pas beeg yéene bi, ah, war nga ma ko wàll de. Bu dee virus la nga piqûre ma ko. Ok, allez, merci beaucoup, jërëjëf yaay booy. Beneen question bi mooy: est-ce que maanaam si place bi ni benn place bi kese la si Bambilor wala si Sénégal?
Ah waa, place bi fii rek la. Si commune Bambilor bi, Comico bee yi. Waaw, maa ngi Comico bee yi. Fi laa nekk, benn place bi kese la, waaw.
Jërëjëf. Nee na place mi ngi Comico Bambilor. Mu nekk Comico 5. Boo ñëwee ba Bambilor, incha Allah rabbi, foo laajte mini marché sopp Serigne Fallou Mbacke, ñu wan la ko. Fu mu nekkee placé na te franchement lépp loo soxla si xeetu ndugg, maire bi am na ko, macha Allah. Jërëjëf, ñu lay remercier bu baax encore une fois, yaay booy. Beneen question bi nag, xam naa maanaam si kii bi lay jëm, liggéey bi. Encore une fois, parce que toujours si liggéey bi la ñuy dellu si waat. Ba xam tey légumes yi ngay jënd nii, des fois du jafe pour nga am ko, wala muy cher, wala yenn saa yi muy rare? Bu fekkee c'est le cas, dafa rare, nan ngay def ak clients yi ak nan ngay def ak sa njaay?
Waa, clients yi moom dañuy comprendre. Ndax ku nekk xam ne ndugg boo amee moom, dañuy comprendre ne ndugg am na. Bu boobaa moom da nga leen di defal ba ñu kontaan. Mais ku nekk xam ne tamit heure boo xamee ndugg day jafe. Mais ñoom ba tey tamit dañuy dawal compréhension. Xam ne ne amul. Loolu laay dund ak ñoom, bu amee dañuy xam. Bu ñàkkee tamit dañuy xam. Waaw.
Ah, mais il paraît que nag dem nañ ba nga am relation de kii, nu mu tudd sax, xaw ma familiarité, maanaam dem nga ba nekk ak mbokk ak ñi ngay jaayanteel. Say client, gis naa ne am ngeen affinité, am ngeen benn déggoo bi. Te loolu xam naa ni si sa liggéey la. Parce que bu fekkee ne tey sa client waxtaan nga ak moom waxtaan bu neex, jaay nga ko li nga ko war a jaay, mais yemoo si rek, ngay waxtaan ak moom di ko xëccaat pour mu ñëw. Loolu noonu yëpp si côté marketing da see baax. Te gis naa ni vu que nit yi lu ñu taxawee di rang sa place, macha Allah, parce que sama caméraman xëy na moo jëlul lépp, mais gars yi dañuy rang cat ba cat. Man maa gis loolu. Voilà, dañuy rang cat ba cat pour ñëw jënd si mère bi, parce que li muy jaay non seulement sell na, rafet na, mais lu frais lay jaay. Man tamaate yi rek moo ma si rey, mais jëlal ma tamaate yi ngir Yàlla yonte bi ah kaane. Ok, jërëjëf yaay booy. Lan ngay wax sa moromu jeeg yi?
Ah waaw, man sama moroomu jigéen ñi dama leen di wax rek ne jamono bu njëkk ba ak jamono léegi nii bokkul. Xëy na jamono bu njëkk yi suñu parents yi jàngaluñu woon ñu nekk xale di liggéey. Mais comme léegi jamono bii ñu toll ne dafa metti, il faut que luñ naan kër ñaar koy yor. Ndax sa borom kër bu xëyee, yow nga xëy, nga boole lu mu am ak yow li nga am, day neex rek. Loolu kese la pour ma ñaax sama moroom jigéen ñi, ku si nekk tamit, ah, nga xool rek looy def, nga jéem a jàppale sa njaboot ak sa borom kër ak sa famille. Loolu rek la.
Macha Allah. Waaw, man dafa am benn woy bu ma fàttaliku, benn ndaanaan woyoon ko, muy Kumba Gawlo la. Nee na ñaari loxo takk mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër. Kon wax ji dégg ngeen ko, témoignage bi rafet na. Suñu yaay ji nee na képp kuy jigéen, képp kuy soxna, bul xaar mukk sa jëkkër si lépp, parce que dëkk bi moo dem fi nga xam ne ah, saako ceeb cher na, bu doon diwlin cher na. Kon yaakaar naa ne tey war nañ mën a jàppalante suñu biir, ndax buñ nee foyer lépp si la, maanaam lépp la ëmb.
Bu fekkee bàyyi nañ góor ñi rek di lijjanti, góor ñi rek di jënd, ragal naa dina gën a métti. Mais tey imagine toi sa jëkkër ñëw fayee ko weer, jënd na ceeb, jënd na diw, nga ne ko: "Ah papa, lii de maa la ko jàppale, lan benn keesu suukar bi." Kooku da nga koy gën a yokk jom. Kooku day tax yërmandeem gën a bëri si yow. Kooku day tax lépp lu mu am day sawar indi si kër gi. Kon donc képp kuy jigéen, képp kuy yaay, ñu ngi lay ñaan loo mën si góorgóorlu nga góorgóorlu ko, jàppale suñu papa yi tuuti. Voilà. Beneen question bi nag, xam naa si la ñuy tëjee, mooy lan ngay wax sa moroomu doom yi ak say doom ak ñi nga xam ne gis nga ni war nañ mën a jug seen avenir actuellement nii, lan nga leen di sànni comme conseil?
Ah waaw, pour sama doom yi, ah, sama doom yi nañ góorgóorlu rek. Nañ góorgóorlu, àdduna moom góorgóorlu rek la. Ndax boo góorgóorloo rek Yàlla jàppale la. Waaw, boo góorgóorloo rek Yàlla jàppale la, boo sababloo Yàlla jàppale la. Loolu moom maa ngi koy ñaax sama moroomu doom yëpp ak sama doom yëpp, ñu góorgóorlu. Bu dee ñi ñu ngi ci njàng bi ñu jàng, bu dee ñi ñu ngi ci formation yi ñu def formation, bu dee ñeneen tamit maa ngi ñaax xale yëpp ñu góorgóorlu. Ah tamit maa ngi wax tamit, xaw ma egg nga fa am déet, waaye tamit war naa remercier waa Comico ak waa Gorom. Waa ndax Comico ba dëgg Yàlla dañ ma yaatal. Ndax bu dul woon ñoom tey du ma egg si fii. Tey du ma toog fii bay liggéey ba mën a taxaw di wax. Ñoom ñoo ma dooleel, yéene ma seen alal. Ku si xëy bu la neexee nga dem marché, mais du ñu dem. Dañ may xaar. Bu ma ñëwee ñoom ñëpp yéene ma, macha Allah, jënd si man. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal te xam ne yéene nañ ma daal. Aw ma ak ñoom benn problème, macha Allah. Yéene nañ ma, maa ngi leen di sant, di leen gërëm waa Comico. Di sant tamit Gorom 2 bi ma dëkk. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm ñoom tamit ak koñ bi ma dëkk, Montagne Gorom 2. Waaw, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, waaw.
Macha Allah, dëgg dëgg, ah rafet na. Franchement, macha Allah, rafet na carrément. Parce que tey dëkkandoo bu yàgg rek doon mbokk, jur mbokk. Kon booy gis ñu naan toujours dee leen bàyyi xel seen àq dëkkandoo, seen ay dëkkandoo, maanaam lii moo tax. Ndax tey ku fi jóge wala ku voyagé rek de, gars yi dinañ am ay kàddu ñuy sànni si yow. Mais képp koo mënti doon, fexeel ba kàddu yu ñuy sànni si yow na doon kàddu yu rafet. Te dëkkandoo mbokk la de. Tey lu bu tey boo demee tey ñooy seede. Tey boo soxlaa ñooy ñëw. Balaa sa say waajur di ñëw, say dëkkandoo ñoo njëkk a ñëw. Balaa say mbokk di fàqeet di ñëw, say dëkkandoo ñoo njëkk a ñëw laaj la lu la daal wala lu xew. Kon donc nañ gën a respecté suñu ay dëkkandoo, gën a xam seen place, gën a xam ñi ñu doon. Voilà, jërëjëf, wax ji rafet na trop. Man moom émission bi dama ko yëg, franchement parlant, parce que sama xol dafa tooy, barke Seydina Mohamed. Parce que wane nga carrément ni jàmbaar mi ngi fa mu nekkoon te du fa mës a jóge. Macha Allah, ku yeew fajar di dang-dangi pour ñëw indil njaboot bi, koo xam ne ni mi ngi dégg lu nekk, gëm boppam, gëm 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 ay ambition am, di liggéey ngir ay njabootam. Kooku franchement initiative yi muy am, c'est à saluer. Te franchement maman, jàmm si yow. Di la ko ñaanal, di ko ñaanal bépp yaay. Di la naan Yàlla na Yàlla defal gudd fan, defal la wér, nga fekk njëriñu njaboot bi. Beneen bi nag maa ngi koy sànni samay moroomu jeunes yi, mooy sëgam suñu yaay yi ñoo mën a jóg fajar di dem di liggéey, mais ñun lan lañ war a def? Nañ leen jug 4 heures du matin s'il le faut, ñu njëkk a jug suñu ay ndey, njëkk a jug suñu ay baay dem wuti, parce que nag sonn nañ, war nañ leen dimbali. Encore une fois, il est temps que la jeunesse sénégalaise ñu jóg, xam ne carrément fii moom jeex na, foo caaxaan faaxee, dañoo war a jóg faayet rayante ba am lu ñu am, dimbali suñu ndey, dimbali suñu baay. Ok, salaamaaleykum amee téléspectateur, salaamaaleykum amee internaute. Bon, kon nu ñu leen ko waxee, ñu ngi fii si cité Comico Bambilor, war a ñëw si place yu benn yaay bi nga xam ni maanaam ndaanaan la te jàmbaar la aussi. Yaa nekk yàgg na si liggéeyam te franchement mosu si am problème, mosu si am xaar ma Yàlla si kenn, te nekk ndaanaan bu mag. Bon, tey nag dañuy ñëw taxaw ak nit yi nga xam ne ay dëkkandoom lañ, ñu wax si moom yenn témoignage yi. Yaay boobu, ngeen def, lan nga mën a wax si mère Fatou Bintou?
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii seet si ñu. Ah mais Fatou Bintou mën nañ ci wax lu bari, buñ ciy wax du jeex, ndax benn baax na, yaatu na, yaatu na. Ñëwee di ndugg, soo amul da lay jox, dina la jaay, dina la may, dina kaf, dina ree. Jàmm am na ko ak ñun ba mu bëri, te ñun loolu rek la ñuy wër, parce que dëkk bi toll na foo xam ne boo ñëwee fenn di dugg moom, Nam sa poos ni mu war a diise diise wu ñu, boo fekkee ku la yaatal, may la jàmm, nga jënd mu may la, amoo mu lebal la, loolu moom sant la rek. Waaw, macha Allah ci moom.
Ah, loolu rafet na franchement. Kon yéen a ko dégg, maanaam yemul dong si njaay bi, yemul dong si waxtaan bu neex, mais tamit day dimbali yenn saa ñi nga xam ne ñëw nañ te seen poche demeewul noonu wala seen poche demeewul noonu. Kon mu nekk nit ki nga xam ne day jaamu Yàlla. Kon suñu yaay ji nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mère Fatou Bintou, franchement Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ok, merci beaucoup. Yaay booy, na ngeen def?
Sant Yàlla.
Kan mooy mère Fatou Bintou? Loo xam si moom?
Ah, Fatou Bintou day moom sama doom la. Waaw, maanaam daal yaru, baax te am teraanga, am sutura. Waaw, fonk njabootam. Loolu daal laa xam ci moom, sama doom la nag. Waaw, macha Allah, bi may ñëw fii Bambilor fii di fi dëkk si, Wakaam laa dëkkoon. Yàlla def na ni sama mag la ñu xam. Waaw, moo yaayam jee. Waaw, ñoom ñoo ma utal fii ma dëkk. Tey jii daal séq naa moom teraanga daal, bokk na sama biir njaboot daal, macha Allah. Lu baax daal laa xam ci moom, wax dëgg Yàlla. Fonk njabootam, respecté nit ñi. Waaw, yor palaasam bii nag. Waaw, di si jaay sutura daal, di si jaay suturaam, wax dëgg Yàlla. Ku amul, boo ñëwee ñu jëflanteex yow ci sutura. Waaw, kenn du yëg. Moom daal macha Allah daal, li ma mën a wax ci moom daal, bu ma waxee damay taadaagal sax ba nga xam ne damay wax loo xam ne la dafa ëpp.
Dëgg la.
Waaye daal baax daal laa ci xam ci moom, wax dëgg Yàlla. Xaw ma ci moom problème, xaw ma ci moom ñàkk kersa, xaw ma ci moom jànni waate, xaw ma ci woon palaasam bi daal mi ngi nii. Ku fi soxla dara, boo ñëwee nga am sës.
Waaw, dañuy fas yéene wéyal témoignage bi parce que sànq am na benn mère bi nga xam ne am na lu rafet lu mu témoigner si suñu yaay ji di Fatou Bintou. Dañoo jëlaat keneen, ñu nar ko ñu fas yéene ko laaj maanaam kan mooy mère Fatou Bintou, ba xam moom du faral di am problème ak ay client. Yaay booy, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sëñ bi, naa def?
Maa ngi sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Na ngeen def? Naka koor gi, baa sonal leen?
Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah. Maa ngi sant Yàlla, julli sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan weeru koor bi lépp luñ ci woor, Yàlla ko suñu Borom ful, def ko ay tuyaaba yu baax baax a baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leen ñaan a jàmm yéen waa télé bi, sama télé bi. Leen ñaan a jàmm ñëpp jàmm, ñëpp di ñaan a ñëpp jàmm. Yéen waa Zone 7 TV, Yàlla na ngeen am jàmm. Yàlla na seen télé bi jëm ba ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, ba ngeen am ci lu kaw a seen jot. Yow mi def émission bi, yow Maawo, maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla nga dem ba ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, ñu dégg la fu sori ak sa caméraman yi. Ñaan Yàlla jàpp leen, sàmm leen, musal leen ci cat, musiba yeeg balaa yeeg kasara, gàtt fan, déggu ñaa, musal si bépp jullit boo ko ñaane yéen, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Fatou Bintou nag, soo ma si laajee naa ci sawar wax bu baax a baax a baax a baax. Soxna su baax la. Ay bëñam ngay njëkk a gis, ay bëñam ngay njëkk a gis. Baax na, yiw na, yaara na te jàmbaar la. Man jour ba ma nee gorom laa jóge, juróom gorom laay jóge, dañoo fii, sama yaram dafa daw pour man fii la dëkk. Jàmbaar la. Li mooy woon ni dëkk bi kenn toogatul. Boo ñëwee dina kaf ak yow, dina reetaan ak yow. Ndugg bi nag moom dalay jaay 500, may la 1000 francs. Li moom maa la ko wax. Dalay jaay 100, may la 200.
Xanaa mère bi moo baax.
Ah, dafa baax.
Non, mais mère bi dafa baax.
Dafa ah kii question nekkul damay caaxaan wala bëgg lu ko neex de.
Si, non, loolu am na, lu am na.
Yaa ngi dégg, soo amul dina la lebal, kenn du ko xam, kenn du ko yëg. Dina fexe ci ay bët ngay waxanteeg, ci ay bët lay waxanteeg yow ba jox la li mu lay jox te kenn du ci xam dara. Man ma fi ñëwee yàgguma fi, dëgg neex Yàlla, waaye jàmbaar la daal, parce que lii yombul de, lii yombul. Xam nga daa mini marché, mais dama naa du mini marché, kii grand marché la, parce que lépp lay jaay. Dina jaay jënu coof, dina jaay sëdd, dina jaay lépp lay jaay, macha Allah. Day jaay ginaar, lépp loo ba pare nduggam amul ay tuuc fii, tuuc fii, tuuc fële. Boo ñëwee lépp loo xamante ne danga koy togg, danga ko fiy fekk. Am ay xaar ma dem ramp kii fee mottali feneen, lépp place am da koo occupé ba nga xamante ni lépp looy jënd da ko fi fekk, macha Allah. Ma ne vraiment xaar ma gàttal rek, ndax xam naa mu ngi noonu, koor geeg yooyu noonu. Ah, sant naa leen, gërëm naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Yàlla na Yàlla def ngeen nekk ay magu diine, ay magu lislaam, magu tekki, ay magu yu am daraja. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Fatou nag daanaka duma ci sori, Cat dafa gaaw, moo tax ma koy ñaan Yàlla lafal ko cat, bët akum ndog ci kàttanu suñ Borom, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man de maa yaayam, te nee naa ne jóge Dakar laa ne lépp wàcc na ma, macha Allah. Dërëm bu ma am ci sama poos laa ko def, sama soxla bu ma am sama poos laa ko def. Dina indi añ, indi reer, indi ndékki, yaru njabootam, toppatoo leen, yar leen nag, dara waru. Man moom maa ko sax lu may wax lu ma di ko sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na man gi yokk lu mu man ren bu déwénee seede laaw, Yàlla na ko man di ba romb njortam, fekkee ko tatal ko, ndax nag jàmbaar la. Jooyuma doom ju góor moom laa, wante dama ne la lu ma doom war a defar rek defal na ma ko. Kon nag dama koy sant di ko gërëm. Man daal loolu laa wax, di wax di gërëm nag waa Comico, ndax man waa Comico sax, ndax dafa jóge gorom comme ni mu ko waxee di jaay, gorom topp ko, jàppale ko ba mu ñëw fii, ñu ne ko bàyyi ñoo Fatou Bintou. Jàppale nañ ko, suturaal nañ ko, soutenir nañ ko. Kon loolu yëpp Comico, man aw man mii di yaay Fatou Bintou, maa leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne Fatou Bintou amul seen pay, amuñu seen pay. Di gërëm gorom yëpp nag, montagne ga ñu dëkk, wante dafa rawate, dañ naan mention spéciale mooy Comico, ndax bu ngeen ko jëndul woon, xatal ko wala wax ju sew, kon dellu na fa mu jóge woon, wante dañ ko naan sax ci Comico, ndax jàppale gu ngeen ko jàppale. Kon man waa Comico maa ngi leen di sant, lu ngeen fondement Yàlla na ngeen ko raax ci kàttanu suñ Borom, ci barke Seydina Muhammad.
Waaw.
Kaa yàgg bëgg bu ñëwee fi, ndax dafa am lu ma seet ci Zone 7, mooy boo ko seetee lu mu teg rek dafa am maanaam lu jafe lay doon, lu nga xam ne qualité lay doon, mooy dinga ci am loo jàngat, mooy qualité. Dama ko jàngat ci moom, jàngat ko ci diine, ci wax ju am rendement, ak ci disponibilité am, ak ci xale yu yaru, ndax seen taxawaay bi tey ànd na ak yar ak ay teggin.
C'est la Zone 7 TV, la chaîne leader, kon ni ma leen ko yàgg waxee, la chaîne des 4C. Comprendre nga, chaîne bi nga xam ne dafay ñëw pour instruire, chaîne bi nga xam ne dafa ñëw pour fësal, feeñal, chaîne bi nga xam ne dafa ñëw pour def ay remarques yi nga xam ne benn la. Kon donc ñu ngi santaat suñu Borom bu baax a baax, di julli si sang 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 yi, te di sàkkuwaat ñaan si suñu ay wayjur. Macha Allah, jërëjëf. C'était votre émission Jugal Fight. Ah, benn si émission ya bi am sur la Zone 7 TV, la chaîne leader, la chaîne des 4C, avec votre artiste chanteur Mao Baldé. Allez, merci beaucoup. Ñu def na lu beneen suñu.
Demee na ni nañu leen jóg fight, guddi ñu fight, bëccëg ñu fight.